يا ذا الإرادة، يا ذا الإفادة، خلي السعادة لبتناي خنت داء سنت داء سدن اقتداء بلا هناي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk te di leen ziara. Ñu yëkkati sunuy kàddu ci turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Sëriñ Ñaan yi, te président d'honneur bi di Sëriñ Lamp Diop, waaye ci turu président actif bi di Sëriñ Xaadim Diop soldaar. Ñu leen di fàttali bis boo xam ne amuñu lu may moom, muy bisub Sëriñ Ñaan Diop mi nga xam ne mooy jàmbaari Sëriñ Touba ja, di jàmbaari Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ren ji itam nu di ko fàttaliku le 2 février 2022, waaye ku ne xam ne ni sët yi itam am taxawaay bu am solo boo xam ne baaxoo nañ ko cee taxaw, mooy buñ ne suba la màggal gi, muy le 1er février 2022, conférence boo xam ne dañ koy amal di ci nafaraat dunduk Sëriñ Ñaan, waaye di ci fàttalikuwaat relation yi nga xam ne doxoon na ko diggante mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci ëttub Cheikhul Khadim bi. Bis boobu yi ren itam dañ koo darajaale Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax ku ne xam ne diggante Sëriñ Ñaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall, relation yooyu itam lañ fas yéene nafaraat ngir xale yi ndaw ñi mën cee jël ay bind. Ñu di ko fàttali mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, jaarale ko ci jëwriñi kër ga di Sëriñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ci soññ itam mboolem daayira axfaat yi nga xam ne ñu ngi biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Buñ ci tuddee Jësbul Muridin, dana mën a yóbbaale mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo ngi biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci woo itam mboolem njabootuk Serigne Touba gi, dale ko ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Waaye mboolem koo xam ne sa maam dafa àndoon ak Serigne Touba, ñu ngi lay woo ci bis boobu di la ko fàttali. Rawatina nag njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nga xam ne ñooy sunu bunt ci Serigne Touba, ñoo ngi leen ci woo di leen ko fàttali. Bis booba itam danañ ci amal waxtaan wu ama am solo woo xam ne itam borom xam-xam di al oustaz Abdoul Ahad Niang moom moo ko war a def. Mu tànn yi ñu tànnal ko itam tomb boo xam ne tomb bu mat a waxtaane la ci jamono ji, muy wasaa'il tawaasul ijtimaaya ijaabiyaatiha wa salbiyaatiha, muy jumtukaay yi, jokkoowukaay yi nga xam ne ñoo ci nekk ay njariñ ak ay lor. Di tomb bu am solo boo xam ne moom la fas yéenee nafar. Kon noo ngi koy fàttali ñëpp di leen ko yëgal, muy le 1er février 2022 à partir de 20 heures, bu ñu jullee gee rek lañ fas yéenee commencé waxtaan wa, incha Allah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Bu ngeen gisee sunu jataay bii ci kanamu sang bu baax bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifatu Serigne Ñaan Diop, dafay firndeel rek ne bisub Serigne Ñaan Diop mooy jege si, muy bis bi nga xam ne ci lañ ko baaxoo fàttaliku at mu jot, muy bis bi nga xam ne ci la delloo woon ci boroomam subhaanahu wa taala. Ñu baaxoo at mu jot di ko ci fàttaliku ci ay ñaan. Bis boobee la ñuy woote di ko fàttali bokki taalibe yi, di ko fàttali bokki jullit yépp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yore daaray alxuraan yi. Ñu di ko jëkkee ci daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër Serigne Ñaan Diop, di ko tàmbalee ci Serigne Xaadim Diop moom Serigne Bamba Diop, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali itam Serigne Ibrahima Diop ak daaraam, ak daara yi Serigne Moustapha Roqe yi nga xam ne Cheikh Bara Diop moo fa ne. Di ko fàttali itam daara yi Serigne Daram Ndaraw Gasama ak Serigne Maam Serigne Dia ak Serigne Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali itam jàngkati xasaayid yi, di leen ci soññi bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne daanañ ko ci amee, ñu ngi leen koy fàttali ñoom ñëpp. Di fàttali bis bi rek di wax ne le 2 février la, incha Allah, fii ci kër Serigne Ñaan Diop. Ñu ngi fàttali itam daara Serigne Fallou Diop, moom it ñu ngi koy soññ bu baax a baax ci njàngum alxuraan bi, ak daara Cheikh Mouhamadou Lamine ak Serigne Djili Diop, ñëpp ñu ngi leen koy fàttali ci taxawaay yi ñu ci daa am, muy taxawaay yu rafet.
Yéen sama bokki jàngkati xasida yi, bis bii nga xam ne ñu ngi koy dundal fii ci kër Serigne Ñaan, maa ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bu ma tuddee aw tur rek, bu ma limee day juum, waaye nag lu aju kër Baay Cheikh Fall Xattaaba Mbaa nga aju kër Alaaji Maxtaar Mbay, ñi nga xam ne ñoo daa ànd Sëriñ Jóob Ñaan di ko def. Mboolem koo xam ne aju nga ci ñoom wa illaa nga sopp leen, bàyyiwunu kenn. Képp ku yëkkati xasida rek, noo ngi lay woo ci bisub Sëñ Ñaan bii. Bis la boo xam ne képp ku fi ñëw da ngay jariñu. Dëkk bi dëkkum ñaanukaay la. Képp koo xam ne di nga loolu bëgg sa aajo faju, woo naa la ci bis bi. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma ñenn, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu mbooloo mi yëpp, di ziar bu baax, di soññe ci bis bi rek. Ñuy wax ci kàddu Soxna Fatima du Njaay, di soññ daayira kër Sëñ Ñaan Jóob bépp ak daayira yi aju ci kër gi yëpp. Ñu ngi leen di soññ bu baax ci bis bi, bisub Sëñ Ñaan bi. Di soññ Soxna Waalo Mbàkke Guy Mbind, njiital fédération bi. Ñu ngi koy soññ ñoom ñëpp it. Di leen wax bis bi rek le 2 la février, na ko ñëpp waajal. Soññ waa kër Sëñ Ñaan bu baax a baax ak mbooloo mi aju ci soxna si yëpp ak daayira kër gi yëpp, ñu ngi leen di soññ, di leen wax ne bis baa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Diop mii xalifab Serigne Ñaan Diop ak turu jëwriñam Serigne Lamp Diop, xalifab Serigne Diop Ñaan, ak mbooleem njabootuk Serigne Ñaan Diop gi yëpp. Serigne Moustapha Diop jot ndigal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, ak Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di taxawal bisub jàmbaar ja Serigne Ñaan Diop. Serigne Ñaan Diop mi nga xam ne dundam gépp ci jaamu Yàlla ak liggéeyal borom Touba ak jariñ bindeef yi la ko def, te mu mottalee ab liggéeyam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim. Ci turu Serigne Moustapha Diop mii xalifa bi ak mboolem njabootuk Serigne Ñaan gi yépp, ñu di leen yëgal bisub màggaluk Serigne Ñaan Diop gi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot. Ren jii ñu fas ko yéenee amal 2 fan ci weeru février, muy le 2 février incha allahu. Bis bi nag ëmb bisub Serigne Ñaan Diop ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon, ndax sëriñ bi daa joxe woon ndigal ñu dugal ci mbooleem bisi njaboot gi yépp, la ko dalee ci Serigne Diop Ñaan, Serigne Thierno Diop, Serigne Mouhamadou Sanna Diop, Serigne Cheikh Fall Diop, Serigne Fallou Diop, Serigne Mbaye Diop ak Serigne Gaawaan Diop ak Serigne Abdoul Aziz Diop ak Soxna Khoudia Diop ak mbooleem soxna yi yépp, waaye mbooleem bokki Serigne Ñaan yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi ak seeni njaboot. Waaye it ñu dugal ci mu ñaanal mbooleem taalibe yeeg jullit yépp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mbooleem umma islamique bi yépp, di leen ko yëgal, di sàkku seeni ñaan ci bés bi ak seeni taxawaay ca la leen Yàlla boole muy diine lislaam. Waaye di ko yëgal njabootuk Seyxul Xadim gi yépp, bàyyiwuñu kenn, li ko tàmbalee ci ëttub Seex Muhammadul Moustapha ba ci ëttub Seex Muhammadul Mortada ba ci soxna yi yépp, seeni njaboot. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nag di ci beral ak yëgal njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gi nga xam ne sëñ Baara ak sëñ Ñaan la woon, ginnaaw boole gu leen Sëriñ Tuubaa boole ci sàkkuk Sëriñ Baara, te seenub ànd rafetoon lool. Sëriñ Ñaan it liggéeyal ko ba mel ne liggéey ba sax ku ca yam da ngay jàpp ne liggéey bii rek la Sëriñ Ñaan liggéey, ndax liggéey ba takku gum takku. Waaye it Cheikh Mouhamadou Lamine defal ko loo xam ne cër booba ku ca yam da ngay defee ne cër bii rek la sëñ Ñaan am. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gi yëpp, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal it mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk kër Cheikh Mouhamadou Lamine waaye seeni waajur bàyyi ko fii fi ëttub Sëriñ Ñaan Diop. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dollee gën a yëgal bu baax. Bu ca tuddee Sëriñ Abdul Karim Mbacke Bari dana mën a yóbbaale mbooleem njaboot ga yëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom. Ci réew mii, Touba ak li ko wër, Kajoor, Njaambur, Siin, Saalum, ba ci bokki sowu yeeg mbooleem li wër sowu ak mbooleem région yëpp, fu waay nekk, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis bi. Di ko yëgal mbooleem diaspora bi, waaye di ko yëgal mbooleem bitim réew. Réew mu fi waay mën a nekk rek te bokk ci kër gi wala nga di jullit, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bésub sëriñ Ñaan boobu. Di leen ci soññ it ñu dolli cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi nee na it bu ñu bàyyi ba bis ba rek ñu doog a tàmbali liggéey bi, waaye liggéey bi nañ ko tàmbali fii. Am na sax ñu ko jotoon a tàmbali, waaye nee na mi ngi ciy dollee gën a joxe ndigal ci alxuraan ji ak xasiida yi, lu ci waay man mu di ko def ba bis ba ñëw, ndax lu mu ëpp lu mu bari rek doyul. Kon sëñ bi nee na mi ngi ciy soññe bu baax. Nee na te bu ñu àggee ca bis ba, Nee na mi ngi soññi njaboot gi yëpp, kenn ku ci ne taxawaay ba nga ci war a am rek nga taxaw ko ci, incha allahu. Kenn ku ci nekk fa nga féete ak taxawaay ba nga ca war a def, sëriñ bi nee na mi ngi lay jox ndigal nga def ko. Di soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yore dawaayir yi ci turu sëriñ Xaadim Diop mi nga xam ne moom moo jiite daayira sëriñ Ñaan bu mag bi. Te bu ñu ko tuddee dana mën a yóbbaale mboolem ñi yor daayira yi yëpp, maanaam ñi jiite daayira yi yëpp ci kër kër yëpp. Sëriñ bi nee na kon mi ngi leen di soññ, bis baa ngi noonu, seen bis la, bisub lislaam la, bisub yoonu murit la. Sëriñ bi it nee na mu daanele kàddoom ci yëgal ko mbooleem képp koo xam ne ci ëttub Sayxul Xadiim sa wayjur wala sa maam bokkoon na fa nekk ak sëriñ Ñaan Jóob. Nee na mi ngi la koy yëgal bu baax a baax, di ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër yi nga xam ne ñooy kër yi sëriñ Touba def ab cëram, te mooy seexi sëriñ Touba yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal bu baax, te bu ci woo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ren moom la sëti sëriñ Ñaan yi tuddee seen conférence bi, jiital ko ci, dana mën a yóbbaale mbooleem ëtt yi nga xam ne ëtti borom Touba lañ te ñu di leen wooye ay seex. Kon sëriñ bi nee na mi ngi bokk ak ñoom bis bi, di leen wax ne seen bis la, mi ngi noonu, mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo àdduna bépp, kenn ku ci nekk mu di la ci woo, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñuy fàttali ne rek kon bu soobee Yàlla le 2 février lay doon, tolloog àllarba. Kon ni ko sëñ Mohamed waxee, buñ nee suba la ci guddi gi, sët yi taxawal conférence bu am solo boo xam ne lépp diine lay doon, incha allahu. Buñ ca jógee bis ba it ñu dundal ko. Lu ko jiitu it le 28 ji, incha allahu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ bu baax ci bis boobu nga xam ne day symboliser dajeeg sëriñ Ñaan ak Cheikh Mamadou Lamine, tañ di ko màggal ca Kub Kub te amoon ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar. Kon loolu mi ngi ci soññiwaale ñëpp, di yëgal ñëpp bis yi. Kon bis yaa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Man zanna xayra Allahi yuxni aw yadur, wa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Addur wannafu min arrahmani, laysa min albidaani wassudaani. Addur wannafu min aljabbaari, laysa min alfujaari wal abraari. Addur wannafu min alwahaabi, laysa min al aadaai wal ahbaabi.